RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h41, ñu dalal sunu gan Mouhamadou Lamine Bara Cissé Barési, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Babacar.
Yaa jiite parti politique bi di Alliance Jëf Jël, di parti boo xam ne léegi mu màggal sax 20 atam. Parti bu Talla Sylla sosoon ak ñoom Benoît Sambou kii Moussa Tine kii Mously Diakhaté. Ci 20 at yi parti bi nag bëri na ci coow lool ki xëccoo, waaye yow biñ la tegee ci bopp parti beeg léegi, tey la ma tey ci altine ji 12 weeru février la mat at. Parti bi ci boppam sax lan xamul ci lu mu ne, fu mu féete sax faf.
Jërëjëf Babacar, maa ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp, ñi ñuy déglu fii ci Sénégal ak ñi ñuy déglu bitim réew, ñu nekk ci hôpitaux yi, ñu nekk ci prison yi. Donc maa ngi nuyu ñëpp di leen ak militant Alliance Jëf Jël yi fépp fu ñu nekk ci Sénégal. Jëf Jël, c'est vrai que bi ñu jëlee depuis congrès bi nga xam ni ñoo ngi ko tenir l'année dernière, tey lay mat at ñu jiite ko. Donc parti bi franchement moo ngi biñ koy jël tamit nekkoon na comme ni nga ko waxee, am na ay yu ci nekkoon, yu ci xewoon, mais fi mu nekk nii daal, alhamdulilah, comme tous les autres partis politiques, ñoo ngi fexe, moo ngi dox daal.
Ndax parti bi dafa amoon ay pàcc-pàcc, ku ne jël benn boor ne yow yaay Jëf Jël.
Waaw, loolu amoon na ci parti bi, mais depuis un an sunu borom def na bi ma ko jëlee ba léegi ak militants yi ci àndal léegi boobu ba léegi déggatuñu kenn ni Jëf Jël fii laa féete wala Jëf Jël. Benn Jëf Jël moo am ak benn voix moo ci am. Militants yi ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Dañ ko déggatul sax si boppam boobu léegi, daanaka du benn yëngu-yëngu wala boog seen taxawaay dara xew ñu dégg leen ci, dafa mel ni da ngeen gëmm de.
Déedéet, taxawaay li nga xam ni ñoo ngi koy woote ci réew mi te ñu ci war ca wax, ñoo ngi bind ay communiqué, ñoo ngi réunion, mais nag xam nga parti bi depuis 2012 ba léegi ak coow yi ñu ci déggoon mu am ñaari pàcc. Effectivement loolu amoon na, comme amoon na ci en interne amoon na ay xëccoo, wante ci liggéey boobu lañ nekk, ci implanté waat parti bi, rassembler waat les militants, mobiliser et massifier parti bi. Depuis un an ci loolu lañ, maanaam liggéeyu max bi daal ci lañ nekkoon quoi ci un an yi.
Talla Sylla muy ko sosoon moom mi ngi ciy Jëf Jël ba léegeem.
Waaw, Talla Sylla mooy président d'honneur la, bokkaat na Jëf Jël parce que génnoon na Jëf Jël, mais ñëwaat na, moo ngi comme étant président d'honneur, étant membre de l'Alliance Jëf Jël.
Talla dafa am mouvement boppam, mouvement Wallu Sénégal. Léegi nu mu ko mën a boolee mouvement boobu ak ba pare bokk ci biir parti bi, nekk président d'honneur?
Waaw, loolu day wane ni li nga xam ne moo xew biir Alliance Jëf Jël mooy démocrate, vitalité démocrate bi nga xam moo am ci biir Alliance Jëf Jël. Maanaam am na parti yoo xam boo fa créé courant wala leneen ñu dàq la. Maanaam biir Jëf Jël mën nga fa nekk parce que du lu bees, ndaxte Wallu amoon na biir Jëf Jël. Donc fi mu nekk nii am na ñoo xam ne bokk nañu biir Fal Askan Wi, Fal Askan Bi la bokk, mais il est membre président d'honneur de l'Alliance Jëf Jël, bokkuñu ci daal.
Ci langue politique gi nag lañ xamul fu Jëf Jël féete, opposition mbaa pouvoir.
Waaw, ñun nag fi ñu toll nii ñun ay non alignés lañ, nekkuñu pouvoir, maanaam Benno Bokk Yaakaar, nekkuñu tamit opposition, nekk loo xam ne tamit lu ñu.
Loolu moom amut. Ngeen di féete fii mbaa ngeen féete fële.
Déedéet Babacar, politique nag mën nga bu la neexee lu baax nga ni lu baax la, lu jub nga ni lu jub la, su dee maanaam safaan ba am na tamit nga taxaw ni safaan bi am na. Ci yooyu lañ taxaw.
Ndax Alaaj Jogu.
Mais faral leen fenn, mais li ñu gis moo ne Talla Sylla moom jamono ji mën nañ ni ci nguur gi la far, ndaxte jege na Macky Sall lool, wax na sax ne 2019 moom lay jàppale. Est-ce que loolu du firndeel ne xëy na bëggoo leen ko fësal, mais xam nañ fi ngeen far?
Déedéet, Talla li mu wax Talla la engagé. Maanaam Alliance Jëf Jël bu dee dañuy jàppale président Macky Sall wala ñuy jàppale maître Mame Adama Gueye wala Benoît Sambou wala keneen ak keneen, congrès mooy ñëw taxaw wala conseil national la ñuy taxaw ñu ne tey kii la ñuy àndal ci élection yi, te duñu ànd ak nit parce que yaa ma neex, ci programme la ñuy ànd ak yow ci élection yi, élection présidentielle 2019 yi ñu.
Yow mi jiite parti bi sañ ngaa jàppale keneen ku dul Macky Sall, gannaaw conseiller nga ca fa bànqaas boobu ñu naan PUDC te Souleymane Jules Diop jiite ko.
Waaw, maanaam Jëf Jël du man kese, te bañ may jël ci alliance, bañ may jël si pour ma liggéey ci gouvernement bi tamit, c'était en l'époque, c'était la patrie avant le parti, loolu la ñu waxoon. Looloo taxoon man ma jógee bitim réew ñëw liggéey si. Donc te du man maay tax nag ñu ni mooy Alliance Jëf Jël, du man maay Alliance Jëf Jël. Alliance Jëf Jël dafa am ay membres, am ñeneen ñoo xam ne ay militants yoo xam ne ak ay sympathisants la ñu bëgg. Loolu la ñuy
La patrie avant le parti moo la ci taxoon a dugg.
Voilà.
Waaye loola tey jii gars yi ne nañ Macky Sall jalgati na ko.
Loolu mënuma ko, du loolu laay wax man, ndaxte bu dee loolu du man loolu laa gëm. Ndaxte man bon enfin bañ koy xeex ci bitim réew, Yàlla sunu borom dafa def ni par exemple je fais partie des rares yoo xam ni jël la nit ñi fi ñëw nii la patrie avant le parti ngir ñu liggéey ngir réew mi. Te boobu sax ba léegi ça fait presque 2 ans ou 3 ans je travaille pour ça. Donc loolu li nga xam ne tamit ñun ñoo ko war a mën a wane, loolu militant bi wala ki nga xam ne moo engagé politiquement moo ko war a mën a wane pour président bi jël ko wala ngir ñoom nguur gi ñu kii ko. Li nga xam ne baax na ci ñu ni lu baax la, li nga xam ne bon na tamit ñu ni Wax ko en toute liberté ni lii ànduñu ci.
Ah, comme que faroo leen fenn, wax nga ne jàppale wu leen Macky Sall, Talla xëy na li mu décision ak position moom la engagé. Idriss Seck xam na ne mi ngi Thiès, leader politique la, bokk ci parti Rewmi, ndax mënees naa njort ngeen jàppale ko, ngeen ànd ak moom ci présidentielle 2019?
Mais Jëf Jël du Thiès kese, man Guédiawaye laa dëkk. Kon tey nit ñi ni man ma jàppale El Hadj Malick Gakou. Donc loolu li nga xam ne mooy c'est des enjeux locaux entre président Talla Sylla ak le ministre Idrissa Seck, loolu ci ñoom la quoi, loolu biir Thiès la. Loolu militants yi nga xam ne ñoom nekk nañ Jëf Jël Thiès, ñoom ñoo koy lijjanti ci seen biir. Mais Jëf Jël du Thiès kese, Jëf Jël Sénégal la. Donc ñun li nga xam ne entre président Talla Sylla ak président Idrissa Seck la, loolu ñoom seen biir Thiès la.
Mais Jëf Jël national la, waaye bi parti bi sosoog léegi mat 20 at, gisuñu fenn fu parti bi yëngal ci réew mi ci jongante élection mbaa ci leneen lu dul xëccoo, kii rocceeku, kee toog képp nag.
Babacar, xanaa da ngaa fàtte Jëf Jël élection présidentielle, ñu ngi koy élection yu bëri lañ bokk.
Waxuma ñàkk bokk gi de. Maanaam ràññeeku.
Ràññeeku nañ ci, parce que boo xoolee ba 2000, 2001 am nañ el député, ba Moussa Tine député la woon, Mously Diakhaté député, président Talla Sylla. Soo demee tey Pape Ahmed Keita récemment à Guédiawaye, il était adjoint au maire, Yoroba, il était adjoint au maire de mairie Dakar extra. Jëf Jël kay fépp fu ñu mës a nekk am nañ fa ay représentants, ay Tambacounda, partout am nañ ay conseils municipaux. Donc taxaw nañ foofu nag sur ce plan.
Bu dee ci wàllu, yaa ngi wax ni yéen a ngi def ay réunion di génne communiqué, waaye lii fi mujjee xew ci réew mi, kenn déggee su ci leen, muy ay wi am ci syndicat yeeg gouvernement yi. Bu dee ci wàllu politique, atteb Khalifa Sall par exemple, yéen mbirum Khalifa Sall googu sax, lan moo ci seen position?
Babacar, mbirum Khalifa Sall, li nga xam ni moom lañ ci mën a wax, dossier bi fi mu nekk ni moo ngi ci justice. Am na lu bëri loo xam ne mënuñu ci prononcé wu. Man li nga jàpp xam ni mu jàpp ko ak sénégalais yu bëri ñu jàpp ko, mooy nekkul lu neex kenn, maanaam liñ ko jël tëj, loolu rek lañ ciy wax, maanaam ndaxte am na neneen nuñ ko war a mënoon jaare. Moom tamit la nga xam ne tamit moom lañ koy toppee, maanaam nit ñi defoon nañ, man tamit ma def ko, loolu tamit voilà, c'est trop léger. Mais li nga xam ne daal man fi mu nekk nii moom lañ ci taxaw, askan bi waa Jëf Jël taxaw ji, mooy puisque dossier bi moo ngi justice, amatul lu ñu leen ci wax, di def confiance suñu justice su réew.
Waaye nee nga àndoo ci tëj gi ñu ko tëj. Pour yow waruñ ko woon jàpp dugal ci kaso bi.
Non, maanaam xam nga loo ci munti dégg ak contexte bi nekk rek, day am ay relents yoo xam ni un tout petit peu politique, tu vois, parce que niñ ko jëlee, peut-être que am na ñoo xam ne bu ñu tuuboon wala mu demoon ànd fenn, maanaam tey duñ ko fa yóbbu. Donc c'est en ce sens que les gens parlent et ñun tamit dañ ciy am maanaam gis-gis boobu. Maanaam képp koo xam ne tey peut-être nekk nga ci géewu politique bi, fréquenté Khalifa Sall, soo ko fréquenté wul tamit am nga ay nit ñoo xam ne ànd nañ ak moom. Maanaam kaso tamit, très sérieusement, du nekk loo xam ni man en tant que politique, en tant que jeune, yéene naa ko keneen. Wax dëgg Yàlla.
Clairement da ngay wax ne wàllum politique la moo tax ñu jàpp ko, wala da nga naan xëy na li ñu koy tuumaal di nag lubal caisse d'avance, ay koppar ci caisse d'avance maire bu Dakar, loolu moo tax? Ban position nga ci am ci lu leer?
Maanaam ci caisse d'avance bi, xam nga caisse d'avance bi, ñoom li ñuy wax mooy Khalifa danaan dañ ko daan def, man ma def ko, bi ma ñëwee fi laa ko fekk. Donc am na ci ñeneen ñoo xam ni tey du ñu dugg ci dossier, mënu ma dugg ci dossier bi à 100 %, mais am na ci loo xam ne ñun ñëpp xam nañ, am na ci ñoo xam ne tey ñoo ngi leen di jël, ñoom bàyyi nañ leen, tu vois, te waroon nañu tëdd wala waroon nañ leen déglu wala nañ leen dégloo la ñu wax, c'est trop léger, ñu bàyyi leen ñu ñibbi, te parce que am na fu ñu féete, te bis bu nekk nit ñi wax ko. Mais Khalifa ak keneen bu dul keneen, ñoom ñëpp, parce que chaque fois depuis 2012 soo xoolee kaawu Karim Wade ñu tëj ko, am na ñeneen ñu ci waroon a tëj ñu génnee extra extra, niñ koy xëyee, niñ koy yootoo ak après fa muy mujj, loolu du li nga xam ne loolu la askan bi di xaar. Suñu justice su réew daal fi mu ne par rapport au dossier de Khalifa, nañ leen jox confiance, ndaxte magistrat yi war nañ am benn genre liberté ak benn genre indépendance pour xool fi dëgg gi féete ñu def ko daal.
Ci lu leer daal, maanaam bu doon ci sa xalaat, Khalifa Sall tey jii safaanuwul ak Macky Sall, safaanuwul ak Tanor Dieng, xëy na duñ ci yegg ci fii.
C'est une évidence.
Mouhamadou Lamine Bara Cissé, njiital parti politique Alliance Jëf Jël, mooy sunu gan tey. Di fàttali itam ni conseiller nga ca Souleymane Jules Diop mi ñu dénk toppatoom PUDC, di programme boobu nga xam ni nguur gi da koo lal ngir sampi forage ak i xàllu yoon ci biir àll bi. Liggéey boobu, ci sa gis-gis, ndax dina mate ci liñ ci nas ak yëpp? Xam nañ ni fi mu ne ni liggéey bi taxaw na as la fu ngeen ci toll.
Waaw, liggéey bi moom, booy xool foofu ngay xamee ni maanaam président Macky Sall ku xarañ la. Tu Ci côté boobu PUDC ndaxte.
Kay leer na Macky Sall nga faral.
De non, Babacar, maanaam xam nga mooy li ma la wax rek, am na ci loo xam ne tey buñ ko gisee ñu war cee def ay jéego ngir avancer.
Non, boo taxee naan Macky Sall ku xarañ la kay, wax ji farankulaayu na.
ci côté Non, maanaam ci PUDC laa la wax, ci PUDC laa la. Soo xoolee PUDC ak réalisation yi, nga dem ci village yi gis nga la mu fa def, ñu xam ne maanaam ku xarañ la ci côté boobu, ndaxte liggéey bu rafet la fa def ci PUDC bi. Maanaam nag fi mu nekk nii, su ci wax dëgg rek, ci PUDC moo ngi dem, wante am na loo xam ne moo ngi ciy waaj a xewaat, ñu ko ci gis, nekkul loo xam ne maanaam lu ma tax te torche ngay jël torche bëccëgu ndara kàmm naan am nga looy niit. Loolu am na loo xam ne maanaam am na leneen lu muy undu. Loolu nag bis buñ ci tolloo maanaam ngir wax ko.
Maanaam loo bëgg a wax?
Dama jàpp ni PUDC am na ci leen xam ne ay campagne yoo xam ne ñoo ngi ko ciy bëgg a def, parce que récemment gis nañ ci souvent nit ñaa ngi ñuy woo. Ay publicité, ay yenn genre affaire yoo xam ni.
Maanaam ni ñu ko bëgg a politiquer, nguur gi bëgg a politiquer, def ko bilan campagne présidentielle 2019.
Non, Maanaam bilan bi dafa nekk loo xam ne lu am la. Bilan bi lu am la, ndaxte par exemple lu ni fàng kenn du ko jeex. Lu ni fàng kenn du ko jeex. Tey boo demee par exemple ci village yu bëri maanaam yoo xam ni daan na sori lool, piste rurale yi kii na, forage yi ñëw na fa, électrification bi ñëw na, moo ngay leer, askan bi moom gis nañu ko. Maanaam ñi nga xam ne ñoo ngi ko bëgg a mbubboo.
Mooy ñi dëkk ci yooyee gox tey politique.
Voilà. Ñu xam ne par exemple.
Amuñ ci sañ-saña. Ginnaaw dañoo bokk ci genn làng.
Non, du rek Non, maanaam du rek politique bi, du rek politique bi. Maanaam tey par exemple ñoo xam ne tamit tey fi mu nekk nii bëgg nañ PUDC ñëw ci seen i gox, te même bu ñu àndul ak président Macky Sall, te président Macky Sall joxe ay ndigal ñu yaatal lépp, ñëpp yem ci, na ci ñëpp yem quoi ci PUDC bi. Waaw, te ñun nag ci yooyu la ñuy liggéey, maanaam nguur ñëpp xam ci, ñëpp jot ci PUDC, mu am ay résultats yoo xam ni askan bi yëpp ci jariñoo daal.
Politique ñàkku ci. Macky Sall bu ko xàllee itam bëgg na waa àll bi gestu ko, ndax PUDC doy na ci waa àll bi woteel Macky Sall, ndax campagne gerte gaa ngi bëri coow lool, gaa yi bëri daal nañuy naaf seen gerte ba jal ko, gisuñ kun ko jaay.
Babacar, man li nga xam ne moom laa mën a wax ci PUDC mooy daal te ñëpp teg ci seen bët mooy PUDC moo ngi dox. Ndaxte tamit soo déggee sànq ma naan la ay xariñu président de la République ba mu ko jëlee, maanaam jël ko teg ko ak PNUD, ñëpp di critiquer, tey ñu bëri gis nañ ci par exemple bu ko joxul woon PNUD wala ñooñu am ci benn bés, am ci benn gis-gis, tey maanaam fi ñu ci toll tey duñ ci toll.
Doonu woon gaaw, mbir yi doonu woon gaaw, dafa doon yéex.
Voilà, doon Voilà.
PNUD moo ko gaawal. Wàllum processus électoral, waxtaan yi amoon na, opposition bi ñi ci gën a am doole, PDS ñi ànd ñëpp daal di ko woon gedd, bokk ñu ci woon. Yéen jëf jël bokkoon ngeen ci, ak naka ngeen gisee mbir yi nu mu doxee? Waxtaan wi.
Waxtaan moo ngi avancé, parce que bi ñu ci demee tamit, wax dëgg Yàlla, gis nañ ko bu baax, bokkoon nañ ci waxtaan yi, dem nañ ci yu bëri, macha Allah. Li nga xam ne daal ñoo ci war a mun taxaw du rek ci processus bi, parce que affaire bi dafa am, buñ paree ci processus bi dafa ci am loo xam ne parti politique yi dañ ci war a taxaw, muy maanaam ci inscription yi, bu ñu demee tamit ci distribution des cartes électorales, extra extra, parce que parti politique yi lu ci ëpp tamit ñun ci ñun la, ndaxte dañuy wax ba pare après du am suivi. Suivi bi daf ci war a am. Bu ñu demee ca distribution yi, bu ñu demee par exemple ci fichier yi, nit ñëpp ñu taxaw, maanaam ci militants yi ñu taxaw ni ñu ci war a taxawee. Bu ñu demee benn instant nag, début bi ñu toog ci rajo yi ak ci salle yi di wax rek te duñ aw, duñu wàcc ci terrain bi tamit, maanaam du ci kii pour des élections transparentes et avec un taux de participation boo xam ne.
Mais Processus waxtaan yi jurul dara, parce que gars yu bëri désaccord yi moo ëpp accord yu bëree bëri, gars yi jubóowuñ ci candidature unique ak parrainage ak yu ni mel. Yow dafa mel ni yéen gisoo leen loolu.
Non, gisuma loolu. Ndaxte parce que am na loo xam bu ñu ko bëggee éviter, li nga xam ne moo amoon ci élection législative yi passé, ay liste yu bëri, ay participation yoo xam ne parti yoo xam ne ay baara yëgoo lu ci bëri, il faut que lépp mu commencer par parrainage, mënuñu ko bañ. Mënuñu ko bañ.
Kon ànd nga ci ñu teengal yëf yi ci wàllu candidature élection présidentielle.
Ñu xam ne daal vraiment ay membres yu taxaw, ay candidats yoo xam ne par exemple ñoo xam ne ay caaxaan indiwu leen ci, ñoo ci nekk ci élection.
Est-ce que loolu méngoo na ak démocratie? Ku bëgg a jàkka jàng noonu, ku bëgg a noddu na nga noddu.
Mais maanaam Babacar, loolu bi ñu ko fi waxee, bi ko fi président Abdou Diouf waxee, ay jàkka jaagi nii, ku ci bëgg a nodd na noddu. Boobu ba léegi lañ fi am par exemple ay pléthore de partis politiques yoo xam ne tey fi mu nekk ni parti yoo xam ne ci biir néeg la yem, wala ñoo xam parti yoo xam ne ci ay chantage lañ koy teg. Donc loolu c'est pas.
Loolu boo ko waxee am na ñu ne waaye yéen jëf jël ci yan parti ngeen bokk? Kon du ci parti yu ndaw yooyu ñuy wax parti télécentre.
Mais boo xoolee parti ba jëf jël moom, mënuñu wax par exemple parti télécentre, parce que jëf jël depuis que bi ñu yor conviction bi ak li ñu fi taxawee ci réew mi, foo mën tudd gis fa ay membre alliance jëf jël yoo xam ne yu taxaw lañ.
Bu njëkk ba.
Maanaam ba léegi
Leeral ko, il faut le préciser, bu njëkk ba.
Maanaam jëf jël 20 ans la ñuy fête nii, fàtte xaju fi. Donc te ba tey fi mu nekk nii am na ci ñoo xam ne tey génnaguñu, mais c'est des experts dans leur domaine.
Sànq yaa ngi tagg Macky Sall ne dafa xarañ ba bi ngay tudd PUDC, opposition bi ne dem xarañ na cim càcc sàcc élection.
Non,
ba tax lii ñuy waajal ci di ci jéem a waxtaan sotteegul, dañ ko jiiñ ni daa defi mbir moo ki gaayam ci législative yi. Loole la ñuy waajal ci élection présidentielle yi, luubal carte gi.
Non, lubal carte ci ay élection man mënatuma ko gëm.
Luubal carte ci ay élection, mënuma ko.
Lu tax nga wax ko?
Non, mënatuma ko gëm parce que problème bi mooy.
Transfert d'électeur nag.
Transfert.
Transfert d'électeur ak ay séddale ay ordre de mission ak yooyu, loolu du mu xeetu luubal.
Babacar, élection yi passé dañ ci gis ay transfert d'électeur. Élection yi passé, li nga xam ne moo ci loo bi nga xam ne tey contestation bi nga xam ne ñun ñëpp leer nañu mu taxaw benn instant, mooy juste que ni nga xam ne woo loolu la waroon, ni nga xam ne loolu waroon carte yi ak bañ koy kii fichier électoral refonte bi, yooyu yëpp ci bokk na juste loo xam ne.
Mais ni nga défendre nguur gi, est-ce que doo jox dëgg li Babacar doon laaj sànq si ne xëy na da ngeen di nëbbu mu ko wax, mais xam nañ fi ngeen far.
Non, s'il vous non, non, s'il vous plaît, Non, défendre ma Défendre ma président parce que bokkuma mouvance présidentielle.
Président ngeen di faral.
Juste que dama ni am na ci loo xam ne par exemple ca nam ko tegee da ngay nangu. Par exemple tey soo jëlee ci yi nga xam par ay Promovilles, nga gis CMU bi tey par exemple am na ay failles boo xool, par exemple il faut que ñu encadrer ko juridiquement. CMU, ñoo ngi wax CMU, donc xam nga problème boobu am na ay am na ay failles.
CMU nag Ñu def ci ndànk rek ndax gàllankoor yi ñu ci tudd bëri na lool.
Loolu laa lay wax. Moo tax man la ci am na ci ay gàllankoor ci côté yooyu yi nga, mais ay am loo xam ni soo amee gàllankoor dañ naan lii am nay gàllankoor. Mais tey loo xam ne tamit taxaw liggéey bi mu ko gisee, man ci laa nekk, ci PUDC laa nekk, gis naa ci par exemple loo xam ne lu rafet la, lu baax la, donc ma rafetlu ko.
Mouhamadou Lamine Bara Cissé, njiital Jëf Jël, question bu mujj bi daal, xaw ma xam question la, waaye daal boo ne ñoo boo ñu nee sa parti bi di Jëf Jël ak yow faru leen fenn, nañu jaaxal lool. Macky Sall daal nga gën a jege, nun waxee ko noonu bokk.
Déedéet, du ma ne la Macky Sall laa jege. Alliance Jëf Jël daal fii ñu toll nii amaguñu candidat à l'élection présidentielle bii di ñëw. Te li nga xam ne tamit li nga xam ne ñun moom la ñuy préparé fi mu nekk nii tamit di ci jëm, ñoo ngi woo encore tous les anciens militants de l' alliance Jëf Jël ñu gën a fagaruwaat, gën a takku. Ñoo ngi préparé les 20 ans de l' alliance Jëf Jël.
20 ans yoo xam ni daanaka ñoom Benoît Sambou, Mously Diakhaté, Moussa Tine, ñëpp daanaka ñëpp dem nañ de.
Déet, maanaam ñooñu mën nañoo ñëw ñu booloowaat ànd, c'est possible, c'est possible. Tous les anciens de l' alliance Jëf Jël mën nañu ñëwaat ñu ànd, pourquoi pas sax trouver foofu benn candidat.
Ah di.
Waaw, mun na nekk.
Mën naa ne.
Mun na ne.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine Cissé Barési. Barési gi moom lu mu?
Barési maanaam ab dànkantal la rek.
Waaw, d'accord, football kat ba.
Waaw, football kat ba. Maa doon Barési Sénégal.
Jërëjëf, yéen doog jàmm. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. RFM matin, 7h58.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.